Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Tey ñu ñëw ci lu am solo loo xam ne jigéen gu nekk war na cee góorgóorlu, waaye góor gu nekk sax war na cee góorgóorlu, mën nañ ko waxe noonu. Ndax jigéen guy sëy ci kër, soo sañoon dang fa am doom ju baax. Te mag ñi dañoo waxoon ne ci sëy am na jigéen ñoo xam ne dañuy sëy sëyu mbaam, am na ñoo xam ne dañuy sëy sëyu paaka, am na ñoo xam ne dañuy sëy sëyu puso, am na ñoo xam ne dañuy sëy sëyu gileem, am na ñoo xam ne sëyu basang lañuy sëy. Te bu ci nekk nag dafa am lu muy jural ay doomam. Kon am na lu Sëriñ Tuubaa bindoon ngir xëy na yooyu nga xam ne yi ci bari ay bon bon la, bu ko jigéen gi jëfandikoo mën naa mucc ci xeetu sëyin yooyu. Mu dénkoon ko nag, nee nañ soxna soo xam ne da doon dem kër, mu nekk lu am solo. Kon jigéen gu nekk war koo jëfandikoo, góorgóorlu ci bu baax a baax, ndax gis nañ ne jamono ji xaw naa doy waar ci diggante góor ñi ak jigéen ñi, ci weerante ci wàllu sëy, waaye ci yàqante gi dem sax bay egg ci tribunal, wala sax ñun ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy yëngu ci wàllu ñaan, ñu ciy gis ay kaa yu xaw a doy waar. Moo tax kon ñu war a ñëw ci yi nga xam ne sëriñ bi bindoon na ko ngir ngeen mën cee jariñu. Bu jigéen dee dem kër ba mbooloo mi yépp daje, ay bàjjenam ak i baayam ak i nijaayam yépp toog, ku ci nekk di ko wax lam war a def. Sëriñ bi moom lii la ko dénkoon ne ko boo demee nanga ko def. Daf ko wax ne soo eggee ca kër ga, maa ngi lay dénk nga nekk ab muñkat, waaye maa ngi lay dénk nga doon ku ragal Yàlla ci lu feeñ ak lu nëbbu. Muñ googu ngay def, bul nekk rek ne bu fekkente ne sa jëkkër daa am ay gan, lum la teg rek nga tegoo ko, waaye su demee rek, su gan ñi demee rek nga tàmbali ko sonal ak mbugal ca biir kër ga. Sëriñ bi nee na déedéet, bul sëyee noonu. Waaye ni ngay sëyee mooy na nga muñ ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Loolu de boo ko defee, Yàlla suñu boroom dina la dimbali, te it bépp bàkkaar boo def dana la ko jéggal. Mu ne la nag ba tey bul jeng jëm ci dara loo xamante ne nii dafa doon lu xaram. Waaye it mu wax la ne yow jigéen gi sëy ci kër ba tey, maa ngi lay dénk ngay suturaal sa yaram tey muuru waxtu wu nekk. Loolu nag su ma ko waxee, yow mi dégg audio, bul jàpp nekk ak sa boroom kër ci néeg bi wala ci biir kër gi, mu am num la soxla nga naan ko déedéet, dama déggoon benn waxtaan ñu ne dama war di muuru. Déedéet, ca biir néeg baag yooyu mu foofu moom muuru xeju fa, waxuma loolu. Waaye nga suturaal sa yaram ci loo xam ne danga nekk ak ñeneen ñu dul sa boroom kër laa wax. Waaye it sëriñ bi waxoon na ko ne na nga dëkke di suufeel sa kàddu, maanaam bu fekkee da ngay waxtaan ak sa boroom kër, na nga doon ku nooy aw làmmiñ, bul nekk di jéem a wax ca kaw war ngay xët-xëti. Xoolal kàddu gu gën a neex baax na. Yi gone yi, maanaam jigéen yi wax yéegi yépp seen boroom kër yi ñu leen di critiquer, yooyu dara nekku ci, baax na, day tax rek sa boroom kër gën a bég, bu ko defee ngeen gën a nekk ci jàmm. Kàddu yi ñuy tudd yooyu yépp dara nekku ci. Népp noo xam ne boo ko woowee sa jëkkër mu bég rek, mën nga koo woowee, dara newu ca. Kon sëriñ bi nee na na ngay suufeel sa kàddu ci booy wax ak sa boroom kër, nga fexe ba mu doon ku bég. Waaye sëriñ bi it nee na na nga maytu bu baax a baax a baax xool lépp loo xam ne daganut ci yow, nga xool ko. Loolu mën naa la cee jox misaal benn ci sëyu gileem boobu ma doon wax nga dégg ko. Xam nga gileem ni muy dundee, su Yàlla dogalee mu nekk ci genn garab di lekk, moo ngi ci garab gi di lekk, waaye xamal ne bët yaa nga ca geneen garab. Am na jigéen ñoo xam ne noonu la ñuy sëyee, moo tax léeg-léeg ñuy def naka su dul noonu. Ñu baal ma ci misaal mi, maanaam bu leen seen jëkkër joxee dépasse boo xam ne 500 la, ñoo ngi xool koo xam ne 5000 da ko jëkkëram jox dépasse ci misaal, oto koy yóbbu buy dem buy ñëw, chauffeur bi da koy xaar ba mu dugg ba pare. Su fekkee nag jigéen gi day sëye noonu, nga xam ne kuñ jox leneen mu di ko xool ba mu jaral ko sax mu jéem a def leneen ngir am lu mel noonu.
Nee nañ kooku xeetu sëy boobu muy sëy mooy sëyinu gileem. Léegi nag loolu dafay tax bu juree doom, doom ju mu mënti am ci sëy boobu fekk mu doon doxale noonu, Yàlla dafay dogal doom jooji alal juñ ko dénk, moo xam alali daayira la wala alali état la ñëpp bokk, dafay këpp kees ga, ndax yaayam moo sëye woon noonu. Kon loolu nga bàyyi ci xel bu baax a baax, ci góorgóorlu ci. Waaye nee na it na nga moytu jëw. Jëw moom lu bon la, ndax Yàlla niroole na ko ak lekk meddum sax nit. Dañoo wax ne ñenn ci jigéen ñi da ngay gis comme bu ñu àndoon ñett di dem marché, ñu bokk oto bu ñu dugg wala ñu bokk sareet, bu nekkee dëkk yi nga xam ne ay sareet la ñu am, comme ñun ñi nga xam ne dañoo dëkk ci village yeeg yooyu, da ngay gis ne bu kenn bokkee ak ñoom sareet bi di waxtaan, ñuy dox, ñuy sareet bi di daw ñuy waxtaan, bu kenn jékki-jékkee wàcc rek ñu nekk ci ab deram di ko jëw. Nee nañ loolu bu ko def. Waaye na nga saxal noppi ci lépp loo xamante ne nii maanaam du farata ci loo war a wax. Nee nañ loolu boo ko defee, Yàlla suñ boroom dina la may njaboot gu barkeel ci barkeb Alquranul Karim. Waaye nga moytu tamit li ñuy tudde sëyu mbaam. Sëyu mbaam mooy yow daal sa jëkkër lu mu sàkku ci yow rek, bala ko am rek daanaka ci fitna la koy amee. Xataa day dem sax ba bu bëggee jote ak yow, léeg-léeg day génn xaalis neexal la, wala mu bërti bërteeg yow ci néeg ba sonn ngir doogay egg ci kaw, egg sa kaw. Loolu nag ku koy dunde ak sa jëkkër lu bon la, ndax boo demee ba am doom, mooy doom joo xam ne tey day fekk lu nit ñi war a mokkal ci benn minute wala ñaar, moom maanaam waxtu du tax mu mokkal ko. Ndax léeg-léeg sax am ñu naan seen doom xel mi dafa naqari, waaye fekk ñoom ñoo ko teg. Nga xam ne loola bala ko mokkal dinañ ko ci dóor dóor yu metti. Nee nañ loolu mooy sëyu mbaam, kon nañ ko moytu bu baax a baax. Yeneen yi ci des incha Allah dinañ ci ñëw, mu nekk lu am solo. Dañoo bëgg rek ku ci nekk bëgg nga am doom ju barkeel, moo xam ci wàllu diine la wala sax ci wàllu àdduna. Waaye ku ci nekk rek, jigéen bu ko waxee bu ko waxul, lim gën a bëgg ci doomi àdduna mooy am doom ju muy tiitaroo. Kon nañuy bàyyi xel yi nga xam ne sëriñ bi jàngale na ko, am na solo. Dinañ ci ñëwaat gën a yaatal bu soobee Yàlla, incha Allahu taala.